Ahousu billahi mina seytaani rajim. Ahousu billah, bismillah, inna waliyillah. Maa ngi nuyu mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yi, waaye di teg nuyoo bi ci waa Prestige jóge ba Thiès seet si ma, muy lu ma rafetlu lool, di lu ma neex lool, te ñaan Yàlla ngeen dal ak jàmm. Bismillah. Waaw, mooy ni ngeen ko ti seenee ni rek, xam naa ci taabal ji, xam naa sax mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi baaxoo jëflante ak ñun, yaakaar naa jëruñ ñuy guddal ci ñoom, ndax yaakaar naa gisit lay doon rek, waaye yaakaar naa yàgg nañoo xam bagage yi, yàgg nañ koo gis. Xëy na yéen la ñu doog a liggéeyal, waaye yaakaar naa ñiy chiffre internet xam nañ bagage yu baax a baax a baax. Xam naa yi ci yokkuwaat rek daal, li ci njëkk mooy liñ ci li ñuy liggéey, wàllu ngóor ci la bokk. Xëy na nag bu laaj bi gënee xóot, dana la ci gën a décortiquer nam fay demee ak nañ koy saafara. Ba ci topp, wàllu ndoxam siti, mooy doom yooyu nga gis ñu koy naan suba ak bëccëg ak guddi, ay doom la yu ñuy naan, ak wàllu rotation ba ci jabet, yooyu yëpp macha Allah da koy saafara ci lu mu gën a gaawee. Bu dee reen yi, ci wàllu ngóor la jëm, wàllu ngóor la jëm, moom secret alxuraan lay àndal. Dañ koy xooj 3 fan, boole ko alxuraan ji di ko jëfandikoo. Ki nga xam ne da doon fooye boppam ba tax mu ñàkk ngóoram, ak ki nga xam ne nii maanaam doon def masër bi daal, ñu yooyu benn la, mooy fay sa bopp rek, ak ki nga xam ne naturellement da koo dikkal rek, moom su matagul 80 at rek, même su ko matee sax, su ko kiyee dina ko joxaat force bu baax a baax a baax a baax, dana yëg boppam incha Allah. Waaw, sase yi ay doom la, moom laa lay wax naan nit ki da koy jël ci 3 fan ci journée bi, ñetti yoon. Su ko jëlee moo koy tàggaloo ñett yi ma la wax: ndoxam siti, tension, ak bu fekkee jabet da koo sonal, moom noonu la koy jëlee. Moom ku jël traitement bi rek, say tànk di ruux wala say tànk di tàng, wala nga amee ndoxam siti mu la sonal lool ba ci wàllu gàttan, ay gaawee egg ak yu mel noonu ni ñu koy waxee, yooyu yëpp incha Allah bu ko jëfandikoo rek ci nu mu gën a gaawee, day gën a gaaw pour mu wér ci moom. Dégg nga, moo nekk noonu. Ndomba gi nag moom la ñuy wax taxaw seetlu. Moom ñi nga xam ne dañuy nekk ci, nekkuñ ci réew mi wala ñu nekk ci réew mi, ñëpp dañ ko jëfandikoo. Mooy li muy saafara mooy kuy liggéey te gisoo loo réagir. Xam nga da gis koo xam ne mi ngi liggéey, nga ne mi ngi fayee ko weer di am dara, mu leer ko ne mi ngi am, waaye tey boo ko laajoon ana sa kër, da mun laa wax fii léegi fan la am kër. Te moom leer na ko ne mi ngi am xaalis a ngi tege ci loxoom, moom weddiwu ko, mi ngi koy am bu baax a baax a baax, waaye pour mu am réaction loo xam ne def na ko, bu ñëwoon Sénégal sax ay kër magam lay nekk wala kër fameem daanaka, te loolu amul njariñ. Loolu nag mooy loxo bu bënn. Moom ndomba gi tamit ak kaaraange la ba lépp koo xam ne nii lu ak jamono gi naqar gi, képp koo xam ne nii am nga ko, bu soobee Yàlla incha Allah bul tiit dara. Am na it ñoo xam ne dañuy wax ne takk ndomba jubuwu leen, waaye am na ay sangat yoo xam ne ñoom it incha Allah suñ ko jëfandikoo, moom ndomba gi rek ñooy am. Comme kiy woote ñaare, bu xasee am 30 ans wala mu am 25 ans rek mën na ko am. Su wootee, bu fekkee mën na ko, bu fekkee sangat bi ko gënal baax na, bu dee ndomba gi it incha Allah am na ñoo xam ne ndomba gi moo leen gënal. Deru mbëtt la, deru mbëtt lañ koy awee. Xam nga mbëtt moom li ma koy expliquer ci yenn vidéo yu bari, moom fi ne bu nawet bi jeexee rek day dem maw ci am lëmam nekk fa, suñ borom da ko fekk ak ay mbiram ba keroog nawet bi di ñëwaat. Xam nga loolu kimtaanu suñ borom la. Kii nag secret bi ñu ciy liggéey, suñ paree deru mbëtt lañ koy awee ngir kooku ak jamono gi naqari ji fu mu mën a nekk, lu mbir mën doon dëkk ba lu mu naqaree naqaree rek, suñ borom dana ko defal ak ubbi ko, dana ko defal tamit nit ñi sopp ko, dana ko defal it ci wàllu am-am, ci wàllu xaalis, te bu amee it incha Allah dana am lu ñu ci réagir. Moo waral deru mbëtt bi ñu ko awee. Waaye li garabu ngóora la, garabu ngóora la bu baax a baax a baax. Ba pare tamit moom day dem ci ndoxum siti, waaye moom ngóora moo ko tax a jóg, ngóora rek moo ko tax a jóg. Waaye ki nga xam ne nii dafa doon gone yor soxna, xëy na mënu ci moom dara, buy ànd ak moom di gaaw a daanu, wala bala ñoo ànd sax mu yegg mu daanu, wala mu lay xetal ngay fawee sa bopp, wala sa sàkkara doon dellu ba tuuti ba jaaxal la, yooyu yëpp incha Allah boo ko jëfandikoo rek ca sens rek boobu la nga am 4 jours, 5 jours rek, da ngay commencé gis mu joxaal la énergie boo xam ne moo xam nga gis jigéen, moo xam gisoo jigéen. Moom boo ko jëfandikoo moom tubaarkàlla dana la yóbbuwaat ci 18 ans, 19 ans ya nga xam ne da ngaa jékki-jékki rek di yëg ne sa sàkkara mi ngi def ay réaction baax a baax a baax a baax. Waaw, da koy yokk. Bu fekkee xam nga sàkkara bu néewee doole, su néewee doole bu yàggee day dellu. Da ngay gis ko xam ne ku lay jàmbat ne sama sàkkara dafa dellu, fekk dellu gi mooy néew doole dafa jiwut. Bu yàggee na day mel ni day dem ba nekk bu xale, day tuuti ba nga xam ne nii boo ko xoolee da ngay xam ne lii daal ak dellu am na ci, day dellu. Waaye nag bu jëfandikoo garab gi rek da ngay gis mu koy commencé waa joxaat niveau bi di ñëw di ñëw di ñëw ba nga gis ne daal tabaarakallaa niveau bi nga soxla woon ñëw na bu baax a baax a baax a baax.
Kudd gu ndaw, kudd café yi lañ koy jël. Kudd bu ndaw rek ngay jël. Bu fekkee ne am na ñoo xam ne dafa weex ci ñoom, mën nañ koo boole ak meew, yëngal naan. Am na koo xam ne nag weexut ci moom, moom noonu la koy jël rek daal di naan. Bu la neexee tamit da ngay jël rek nga tibb kudd bu ndaw bi rek nga seex teg sa làmmiñ, guux benn guux ndox mu jàll. Loolu yi mën naa nekk. Soo ko defee tabaarkalla macha Allah, soxna si du mer, yow it doo mer incha Allah bu soobee Yàlla. Am na kayit ma génne fii léegi tamit ci wàllu jigéen gu taxaw, koo xam ne nii dafa am problème mu doom. Yaakaar naa génn laa jël nga ko, waaw. Ñu koy waaw, gu taxaw mooy jigéen guy sëy te xëy na mënut a am doom. La ma koy waxee ne ko suñu borom waxee ci Alxuraan rek, ak ñii ay góor rek laa leen may, ñii ay jigéen rek, ñii ma raxal leen ko góor ak jigéen, ñii ma def leen ñu mënuñu am doom. Waaw. Waaye ginnaaw bi nga xam ne nii médecins yi xool nañ ko daal ba xam ko ne kii gisuñ ci moom lu ko tee mën a am doom, dama koy leer ba mu leer. Kooku bu ñëwee ci ñun incha Allah dana am doom. Danañ ko jox loo xam ne Alxuraan lay doon, mu boole ko ak ndoxu sam-sam di ko naan. Yaakaar naa benn rendez-vous bu ko ci amee sax du ñaar, incha Allah mu daal di toll ab diggante. Loolu yaakaar naa ñi ñu ciy diglu te xàmmee ñu moom, xam na ne moom tabaarkalla moom chaque jour moom dañu ci ay jigéen dañu fiy ñëw diñ ko jàmbat te dañ ciy am lañ bëgg. Démb rek yooyu. Waa ñi mo bëgg a tukki tamit amal naa leen saafara, mooy ki nga xam ne nii dafa bëgg a tukki te xëy na jaar fa bari muy tàkk mu ñu ko ñuy lekk xaalisam ak di ko dawloo. Kooku noonu li ñu njëkk def mooy xoolal ko tukki bi ndax gën na ci moom ak gënu ci moom, ndax nit dina dem bàyyi fi wërsëgam, waaye nit dina fi nekk wërsëgam nekk foofa. Lu ci mën a am nag suñ ko waxee, su ko convaincre, bu ñu gisul dara lu ko mën a tee tukki, ñu ñaanal ko mu dem. Bu dee xool na ne fii gën ci moom it, ñu wax ko mu toog. Su fa nekkee tamit te mënut am liggéey tamit noonu, am nañ ci lu gaaw ci mu am liggéey. Su fa nekkee te amuti kayit it, am nañ ci lu gaaw ngir mu am kayit. Su fa nekkee tamit te lu mu fa am yaakaar ju mu fa am tasit, loolu am nañ ci lu gaaw a gaaw incha Allah, luy tax mu saafara incha Allah. Waaw, loolu moom daanaka sax moom loolu moom yaakaar naa bu ma neexoon ne du ma ci wax, ndax moom yaakaar naa Sénégal xam nañ ci bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi def examen bu mu mën a doon rek, loolu moom wax dëgg Yàlla moom tabaarkalla client nañ ci lool lool lool. Jàpp naa ne moom bokk nañ ci ñi ci gën a fes ci ñu koy def, ndax yaakaar naa ñu ci bare bare moom su xasee ñëw du am yenn examen yoo xam ne yëguñu ko, ndax buy waay ñëw rek élèves yi dañuy woote, te ñu daanaka ña nga defaloon nag ñoo lay woowaat di gën a yëg saa yu ñu def, saa yu ñu def, saa yu ñu def wala ba keroog ñuy am lañu bëgg. Loolu moom macha Allah sant nañ ci Yàlla bu baax, tabaarkalla, alhamdulilah. Waaw, kooku suñ ko xoolee nga xam ne déposé na PFM fu baree bari, waaye kenn kenn woowu ko, dafa am gàllankoor boo xam ne ak tëju lay nekk, nga xam ne maanaam dinañ ko bëgg a woo sax, waaye ñaare day gis ne moo fa jiitu te ñu mujj ñi la ñuy jël. Loolu boo ko defee moom am nañ ci sangat bu muy sangoo boo xam ne nii sunguf lay àndal. Bu ko defee 3 jours, 4 jours rek doo ko déposé, waaye déposé bu bees comme yooyu jàll na. Bu defaatee fa mu demoon sax, bu fa demaatee wala mu dem fa dégg feneen fu bees, su fa di déposé rek mën naa bañ a mat weer sax ñu jël ko incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, listixaar bi dama koy def, listixaar bi ñuy wax frano dama koy def. Waaw, loolu moom ñaare ñi koy dégg it xam nañ ko. Damay def listixaar, képp koo xam ne dama am loola jaaxal nga bëgg cee xool, ba ci ab sëy nga bëgg a xool ba xam seeni mbir ànd na am àndut, yooyu yëpp moom yaakaar naa nit ñi xam nañ ci. Daanaka li ma waxoon lépp sax daanaka répétition la rek, waaye daanaka ñëpp xam nañ ko. Moo tax may tënk lool rek, waaye ñoom ñëpp xam nañ ko. Am na ci loo xam ne lu bari na moo xam ne moom liggéeyuma ko te it mënuma ko, mu jëm ci wàllu ay rabak yu ne demee moom wax dëgg Yàlla, ay wàllu jinne yu mel noonu moom xawma ko, mënuma ko, te du ma ci sonal kenn, du ma ci woo kenn nag bañ ñëw di ma rangeen ma ci sonal kenn. Yooyu moom wax naa ko ay yoon yoon te bay maa ngi koy feddliwaat ne loolu moom bokk ci sama liggéey. Mais à part loolu rek, li beneen liggéey bu mën a doon rek, bu ñu ko nit ñi waxee ba ci, xam nga nit ki tamit dana dem di ñaanlu gi du gis dara, ñu bëri dañ la woo di ko jàmbat ci yow, damay ñaan waaye dama gis dara. La ko waral nag mooy gàllankoor yi muy am, ku ko mënta dindi rek mu mënu ko ñaanal. Am na nit ki nag fa muy àgg ci aajoom, dañ koy defal xalwatu, dugal ko xalwa, defal ko ay ñaan, mooy tax kooku incha Allah ci kàttanu suñu borom ay gàllankooram dindee ko. Kon xalwatu dafa am nit ki fi mu toll ci ay wàllu gàllankoor, ay sangat ak ay sangoo lii ak suurul lii du mën a ci moom dara, dugg xalwa rek mën ci moom dara. Kooku it suñ xoolee nag mooy jagal ay mbiram incha Allah ci kàttanu suñu borom, mu yaa ko fi ñu dugg fa ak moom rek pour mu mën a am li mu bëgg incha Allah bu soobee Yàlla.